Cheikh Moom Mamadou Mourtala Fallilu, ki nga xam ne moo ko war a modère jotaay bi nekk sëñ ma Jama Ñang. Di leen fàttali rek, comme niñ ko baaxoo defee rek, waxtaan bi ngeen ko topp ci site yi ma bëgg a lim, muy télé bi Touba TV ma mi ngi koy jàllale en direct, Daaray Kamil TV mi ngi koy teg en direct, Touba Vision, Bichri TV, Rafa TV, Académie Minane, Siwal TV, ICAP TV, Touba Monde bi TV, Touba Pro TV. Rajo yi tamit ñu ngi koy jàllale, kum raw 22h nga ko faa xaar. Ba tey am temps ñu ngi koy teg en direct, muy RTS Touba Mbacké, UCAB FM ak Benno FM. Xam naa pour njëkkanteeg waxtu rek, dañuy jox Sëñ Madiama Ñang mu tàmbali liggéey bi. Sëñ Madiama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الموجود أزلا وأبدا بلا جهة ولا مكان، الموصوف بكل كمال في كتبه، المنزه عن كل نقص في حقه، إذ لا له مثل ولا زمان ولا له جنس ولا مكان، فكل ما يخطر بالبال أبد، فبخلاف ذاك ربنا الأحد. وصلوات الله البر الرحيم والملائكة المقربين على سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di fas yéene àndaat ak yéen ci jataay yi nga xam ne maktabatu Cheikhil Xadim di daaray Kaamil mi ngi koy amal ci weeru koor wi. Jataay bi nga xam ne nag moom la ñuy taxawee tey dafa doon jataay boo xam ne bu ama am solo la, boo xam ne tomb bi nga xam ne moom lañ ci fas yéene waxtaanee mooy atamwil al islami fi duwal al ittihad al iqtisadi wa naqdi fi garbi ifriqiya, taxaddiyat wa furas. Loolu mooy li ñuy tuddee la finance islamique dans les pays de l'UEMOA, défis et opportunités. Mooy li nga xam ne mooy jëflanteb alal ci ni nga xam ne noonu la ko lislaam gisee, jëflante ci wàllu alal ci ni nga xam ne noonu la ko lislaam indee ci biir réew yi nga xam ne moom la ñuy tuddee UEMOA, mooy Union économique et monétaire des États de l'Afrique de l'Ouest, mooy réew mu mel ne Sénégal, Mali, Burkina Faso, Guinée-Bissau, Bénin ak Togo ak Niger, ak lu mel ne ki Côte d'Ivoire. Réew yooyu ci boppam, li nga xam ne mooy jëflanteeb alal boo xam ne dafa tënku ci lislaam, lan moo cay ay gàllankooram wala yi nga xam ne moo koy dëkk, nga xam ne mën naa tax loola du antu, ñu koy tuddee ay défi, ak yi nga xamante ne si moom mooy ay njariñam yi nga xamante ne si amal na ko ci. Tomb boobu mooy bi nga xam ne moom la ñu fas yéenee waxtaanee, muy dugg ci anamuk rek niñ ko xamee. Lislaam daa doon diine joo xam ne dafa matale. Ni ñuy gisee risaala bi ni mu matalee àdduna bi, wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas illa rahmatan lil alamin li yakuna lil alamina nazira. Noonu nga xam ne risaala bi dafa matal ci àdduna bi, noonu it ngay gise lislaam mu matale ci li nga xam ne moom mooy ci li mu làmboo ci contenu bi, nga xam ne dafay ittewoo doomu aadama bi la njëkk muy gane àdduna ak ba keroog muy génn àdduna, di ittewoo li nga xam ne moom mooy aspect politique ci dundu nit ki, aspect économique, aspect social, ak li nga xam ne mooy lu aju ci wàllu yar. Kon dafa doon diine joo xam ne dafa matale. Ci biir loolu nag am lu ñuy tuddee finance islamique. Mu nekk tomb boo xamante ni si ki ko waroon a taxawee dafa am ngant. Bu ko defee sëñ Cheikhouna mi nga xam ne mooy sëñ Cheikhouna moom sëñ Murtada moom Cheikh Mouhamad Fadal, moom mooy ñëw taxaweel ñu ko incha allah. Bu ko defee, bala ñuy ñëw di ko jox kàddu gi rek, sëñ Cheikhouna mi ngi jànge alquran ci Touba, fii ci Touba fi la jànge alquran, mi ngi jànge xam-xam ca Daarul Muxti ci sëriñ Abdourahman, yàlla na Yàlla yërëm ko. Mi ngi jàngewaat it ci li nga xam ne moom mooy daara sëñ Murtada yi ni tuddee Al Azhar, foofu la amee baccalauréat. Ginnaaw bi dem na ca réewum Maroc, foofu la amee licence am, master fa la ko amee, foofu it la amee doctorat am. Jamono jii may wax ak yéen, jàngalekat la ci complexe bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha taxawal, yàlla na Yàlla sàmm ko te aar ko. Waaye it bokk na ci ñi nga xam ne ñooy taxawee lépp loo xam ne moom mooy wàllu azaka ci fi nga xam ne moom la ñu tuddee baytu zakat ci Touba ca kanam. Nekk jëmm joo xam ne it def na ay liggéey yu am solo ci wàllu xam-xam, bokk na ci Faydul Ghaniyil Mughni bi nga xam ne am na solo lool.
Ci mboolem kuy jàng ak kuy jàngale, moom ci boppam moom moo ko saraa. Ndaka noonu it téere bi nga xam ne génn na ci fan yi, ñu tudde ko Shawahidu Baadil Afadil fi manaqibi Cheikh Mouhamadil Fadil, mooy seede yi nga xam ne lenn ci nit ñu baax ñi def nañ ko ci Sëriñ Fàllu. Loolu ci boppam moom moo ko taxqiiq. Mu nekk loo xam ne liggéey bu ama am solo la, boo xam ne fan yi gis nañ ne génn na. Yàlla def na it mu nekk koo xam ne day yëngatu ci kuréelu xam-xam yi nekk ci dëkk bi ak yi nekk ci bitim réew. Bokk na ci Rabitatul Baaxisina wa Daarisina bil Maghrib ak lu mel ne ki Rawdu Rayaaxiin. Kon moom mooy ki nga xam ne moo ñu fas yéene waxtaaneel tomb bi nga xam ne mooy at tamwilul islami fi duwalil ittihad al iqtisadi wa naqdi taxaddi fi garbi ifriqiya, taxaddiyat wa furas. Waaw, kon mu nekk loo xam ne ab téere la boo xam ne moom lay gaaral insha allahu, nga xam ne mbokk mi da caa defoon gëstu ci wàllu doctoram. Yaakaar naa sëñ Moustapha, sëñ Xadim Moustapha Lo moom moo ko defoon. Kon moom moo waroon a taxawee waxtaan yi, waaye dafa am ngànt, sëñ Mourtala mën ko cee wuutu insha allah. Kon sëñ Mourtala wala sëñ Cheikhouna, ñu ngi lay jox kàddu gi.
A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ak fu ñu mën a nekk, ak ñi nga xam ne ñoo teewee jataay bi, di leen ndokkeel ci weeru koor wi ñu nekk, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala nim ñu mayee ñu tàmbalee ko ci jàmm, ñu àggalee ko ci jàmm, te lépp mu nangul na ko. Di siyaare bu baax waa bërëb bi nga xam ne mooy Daaray Kamil, ci njiital sëñ Moustapha Diatara ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bu am solo bii ñuy liggéey ci weeru koor wi ak sax lu dul weeru koor, muy di fexe bay tasaare xam-xam ak di yee nit ñi. Kon ñi ngi am mbégte bu baax ñëw bokk ci jataay yi nga xam ne benn la ci jataay yu am solo yi nga xam ne dañ koy amal fii ci weeru koor wi. Xam naa waxtu yu xaw naa xat, ni ko sëñ ma jama ñang waxee rek, li ñu fas yéenee ànd ak yéen tey sax du nekk waxtaan, waaye day nekk arbu kitaab, maanaam téere bu ñuy gaaral, téere boo xam ne sunu mbokk docteur sëñ Xaadim Moustapha Abdourahmane Lo moo ko bindoon ci finance islamique. Incha allah loolu lañu fas yéenee gaaral, wax la ci nekk ci ay njariñ, ndax koo xam ne yittewoo na téere bu mën ko am, ndax téere bu am solo la boo xam ne ni mu ko traité, xam naa ci biir dinañ ci ñëw. Su ko defee nag, téere bi moom da koo bindoon ci gëstu master bi muy def, master la ko defoon. Yàlla dogal nag mu def ko forme téere, ndax xëy na booy bind lu jëm ci wàllum académie bokkut ak ab téere booy tasaare. Moo tax da koo jëlaat def ko forme téere ba koo tasaare ngir nit ñëpp mën cee jariñu. Kon incha allahu taala loolu lañ fas yéenee gaaral ci waxtu wi nga xam ne moom la ñu may. Kon téere bi mi nga tudd at tamwil al islami fi duwal al ittihad al iqtisadi wa naqdi li gharbi afriqiya, taxaddiyaat wa furas, maanaam finance islamique ci réew yi nga xam ne ñooy réew yi UEMOA, maanaam yan défi la am ak yan mooy opportunité yi. Kon loolu la fas yéene leeral ci téere bi, ñu fas yéene incha allah ànd ci yéen, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal na tawfiq ba niñ ko séentoo ci ñun ñu amee ko niñ ko bëggee incha allah. Kon téere bi noonu la tudd. Boo defee nag am na ay xaaj yëpp ko xaaj, def na ko ñaari xaaj, li ñuy wax alfasl. Kon dafa seetli ko ñaari xaaj. Avant ñaari xaaj yooyu am na lu ñuy wax muqaddima, ndax booy bind téere waroo ñëw rek tàmbali ci téere bi, waaye war ngaa def benn introduction boo xam ne ci ngay leerale li nga bëgg a wax ak li nga bëgg a taalif. Kon def na benn introduction boo xam ne leeral na ci jubluwaay taalif téere bi ak li nga xam ne moo tax mu tànn mawdu bi. Waaw, xam naa yooyu danañ ci ñëw, waaye damay tënk rek. Su ko defee it, gannaaw muqaddima bi indi na ñaari fasl, mooy ñaari xaaj yoo xam ne moo composé téere bi. Xaaj bu njëkk bi mi ngi ko jagleel maanaam finance islamique ci Afrique de l'Ouest wala bokk ci UEMOA, diggante taarix ak jamono ji ñu toll. Xam daa def comparaison diggante taarix ak jamono ji ñi nga xam ne moom lañ toll. Su ko defee faslu boobu wala xaaj boobu am na yeneen xaaj ci biir lu toll ci ñett, li ñuy wax ay mabaaxis. Bu defee bu njëkk bi leeral na ci lan mooy économie islamique, lan mooy économie islamique leeral na ko ci. Xaajub ñaareel bi mu leeral ci lan mooy dëgg-dëggi finance islamique. Xaajub ñetteel bi mu leeral ci yan la finance islamique di sukkandiku, maanaam ci yan domaine lay sukkandiku ngir ñu mën a Woowee loolu finance islamique. Kon dañu gis ne maanaam xaaj boobu wala faslu boobu leeral na ci ñetti bunt yu am solo. Su ko defee xaaju ñaareel bi ci téere bi moom mi ngi ko jagleel maanaam système économique ak monétaire bi am ci UEMOA. Loolu la ci leeral. Bu ko defee nag xaaj boobu am na ñeenti mabaaxis wala ñeenti xaaj wala ñeenti pàcc. Bi ci njëkk mooy leeral na ci lan mooy CEDEAO, maanaam CEDEAO ak mbooloo la, leeral na ci mooy lan. Bi ci topp leeral na ci lan mooy UEMOA. Bi ci topp mooy ñetteel bi, leeral na maanaam sosug finance islamique ci UEMOA. Bi ko ñeenteel nag mu indi ay jafe-jafe yoo xam ne jàpp na ne am na ci finance islamique ci UEMOA ak yan mooy opportunité wala yan mooy furas, yan mooy occasion yi ñu war a saisir ngir mën a saafara maanaam jafe-jafe yooyu. Kon loolu ci gàttal moo tënk téere bi. Gannaaw bi nag def na benn xaatima ak ay tawsiyaat, maanaam benn résumé boo xam ne da ko résumé téere bi ak ay dénkaan yoo xam ne da koy bàyyiloo xel nit ñi jàng téere bi. Kon daal sëñ Madiama, loolu ci gàttal mooy li composé téere bi ci gàttal. Su ko defee ne ñu ñëw ci faram-fàcce gi. Kon ni ma ko waxoon ci tàmbali bi, téere bi dafa tàmbalee muqaddima. Muqaddima bi leeral na ci lu am solo. Ba ci njëkk mooy indi na benn ihda, mooy ni ñu baaxoo xam mooy ba bind téere da ngay def ihda, am ñoo ko dédicacé. Kon loolu la njëkkee. Gannaaw bi moo indi ay cant, sant ñi nga xam ne ñoo ko jàppale ci téere bi ba mën a sotti. Gannaaw bi ci muqaddima bi leeral na ci yenn sabab moo tax mu tànn thème bi ak itam importance su thème bi. Bokk na ci loolu mooy daa wax ne daa fas yéene tasaare, maanaam fas yéene yee jullit ñi ñu xam lan mooy finance islamique, rawatina ñi nga xam ne ñoo féetewoo ci sowu jant. Kon yee leen bañ xam njëriñul finance islamique, loolu bokk na ci li ko poussé pour mu taalif téere bi. Waaye it bokk na ci mooy fexe ba li fi nekkoon muy finance classique bi, maanaam nañ ko mën a soppee wala nañ ko mën a joyantee ba mu dëppook suñuy réalité, ndax ginnaaw ñun ay jullit lañ te faaw ñuy jëflante ak banque yi. Kon dana jaadu ñu fexe ba li fi newoon ñu xool nañ koy wala nuñ koy soppee ba mu xaw a dëppook ñun suñuy principe. Loolu nee na bokk na ci li ko tax li ko sóob ci mu taalif téere bi. Waaye it maanaam encouragé ñi nga xam ne ñooy institution financière yi na ci UEMOA, maanaam encouragé leen ñu gën a bàyyi xel finance islamique, ñu gën ko bàyyi xel. Ndax ni ma ko waxee woon léegi, jullit ñi faaw ñu obligé di denc seen alal ci banque yi. Kon dana baax banque yooyu ñuy bàyyi xel finance islamique, bàyyi xel jullit ñi, ndax faaw ñu jëflante ak ñoom. Kon yooyu bokk na ci nga xam ne indi na ko ci sabab yi nga xam ne wala importance su tànn mawdu bi, muy tànn thème bi. Gannaaw ba ci jógee nag moo indi ay question li ñuy wax problématique, maanaam téere bi yan question la fas yéene tontu. Ndax booy taalif téere wala booy bind thèse wala master wala mémoire, booy tàmbali da ngay indi ay question yoo xam ne ci ngay tontu. Léegi nag ci fin ba ci ngay wane ne kat question yi nga posé woon ci tàmbali ba yépp tontu nga ko. Kon mooy wane ne kon la nga bëggoon ci tàmbali ba lépp am na. Léegi nag moom indi na ay question yoo xam ne da ko posé, léegi nag ci lay jéem tontu ci biir téere bi incha allah. Ba ci njëkk mooy ndax finance islamique ab opportunité la ngir développement am ci Afrique de l'Ouest. Waaw, ndax finance islamique mën nañ ko jàppee mooy opportunité ngir mën a am développement ci Afrique sowu jant, ndax loolu mën naa nekk. Bi ci topp mooy yan mooy gàllankoor yi war a gàllankoor finance islamique ba du sotti ni ñu ko bëggee. Loolu wax na ko, ak itam lan mooy opportunité yi nga xam ne bu sottee mën na koo jural sowu jant, maanaam réew na ci sowu jant. Ba tey bokk na ci question yi mooy nan la ñu war a def ba finance islamique am présence bu am doole ci Afrique de l'Ouest. Ndax nañ ko xamee, boo demee ci réewi naar yi fa la gën a bëree. Réewu naar yi moom am na ci réew yoo xam ne am nañ lool avancement ci finance islamique. Léegi naka lañ war a def ba finance islamique am présence, am ak teew, wala maanaam nekk lu ñu mën a gis lu fés ci réew soowu jant yi? Loolu ab laaj la boo xam ne laaj na ko, xam naa ci biir dana indi tontu yi insha allah. Kon loolu mooy question yi nga xam ne moom la sëñ Xaadim doon posé tey, insha allah ci la fas yéene tontu. Su ko defee nag, kuy bind war nga am méthodologie, maanaam yoon wooy bindee. Moom nag am na yoon wu mu jàpp ne ca la jaar ngir bind téere bi, mooy li ñu wooye al manhaj al wasfi, maanaam daal day melal loo yoon xam ne da ngay melal. Xëy na ginnaaw day wax finance islamique ci sowu jant, Danañu melal naka la fi sosoo ak naka la fi nekke, ak itam yan mooy perspective yi nga xam ne moom la am. Kon daal moom méthode bi mu jël mooy melal. Waaye it dana def li ñuy wax dirasatul xaala, mooy xaala bu mu toll dana ko dirasa, dana ko jàngat, xam la ca nekk ci ay gàllankoor ak luñ ci mën a jariñoo. Su ko defee it am na ay masadir, ay delluwaay ak maraajax yoo xam ne dellu na ci yu bari bari. Xam naa ci biir danañ ci ñëw. Yenn yi ay téere la, yenn yi nekk ay gëstu, yenn yi nekk ay revue, yenn yi nekk ay interview yoo xam ne def na ko ak ay jëmm, yenn yi nekk ay publication. Naka noonu dellu na ci yenn site internet yi nga xam ne am na relation ak li muy bind. Kon daal gis nañ ne téere bu am solo la boo xam ne lim laaj ci xam-xam lépp Sëñ Xaadim jox na ko ngir rek bu génnee amal njariñ ñi nga xam ne ñoo koy liir. Kon loolu moo aju ci introduction bi, mooy muqaddima bi. Kon nag ñëw ci xaaj bu njëkk bi. Xaaj bu njëkk bi nga xam ne da ko jagleel finance islamique diggante taarix ak waaqi, maanaam historique bi ak li nga xam ne moom la ñuy dund jamono ji. Loolu mooy xaaj bu njëkk bi. Xaaj bu njëkk boobu nag, ni ma ko waxee woon, da koo xaaj ñetti xaaj, wala da koo xaajaat ñetti xaaj yu ndaw, li ñuy wax ay mabaaxis. Bu njëkk bi la ñuy njëkk a tàmbali mooy bi mu tuddee maana al iqtisaad al islami, lan mooy économie islamique bi ñu ko waxee. Loolu ci biir Sëñ Xaadim leeral na bu ñu waxee économie islamique lu ñu ci jublu lughatan wa silaahan, maanaam bu ñu ko waxee ci langue arabe, bu ñu waxee al iqtisaad ci langue arabe lu ñu ci jublu, ak bu ñu waxee al iqtisaad ci ni ko waa ñi nga xam ne ñooy gëstu ci économie ni ñu koy xamle. Ba tey indi na ay xamle yu bëree bëri. Kon gannaaw bu mu jógee foofu it, mu ñëwaat ci diggante lan moo tàqale diggante finance wala boog économie islamique ak économie classique. Lan moo tàqale diggante économie islamique ak économie classique? Mu wax ne bu dee économie islamique moom ay àtte la yoo xam ne wala ay règles yoo xam ne yoon moo ko teg, nekkat nii la ñuy faggoo alal, fee lañ ko war a def, nii lañ ko war a développer. Maanaam kon économie islamique daal, bu ñu ko bëggoon a xamle, kon dañ naan mooy yoon wi ñu sàkkoo alal te lislaam teg ko ne nii lañ koy defee, lii ci la bokk, lii bokku ci. Gannaaw boo ko amee nag, mu ne la kat am na foo ko sañ a def, am na foo ko sañ ko def. Waaw, boo ko bëggee yokk it, bëgg ko tanmiya, nooy def ba mën a yokk. Kon loolu ci gàttal mooy xamle économie islamique. Su ko defee ñëw na ci seen tàqale ñoom ñaar, seen faraq bayna al iqtisad al islami wa al iqtisad al classique yi wala al wadhi. Kon seen diggante mooy diggante économie islamique ak économie classique. La ci àbb solo mooy bu dee économie islamique moom, ni ma ko waxee woon léegi rek, day tënk nit ki, mooy l'islam moo ko tënk ne ko nii ngay sañ a jëflanteeg ci alal, nii sañoo ko jëflante. Kon da koo tënk ci anam yoo xam ne ci lay fàggoo alal, ci la koy dépenser, naka noonu it ci la koy développer, ci la koy yokke. Ndax bu dee économie classique moom, maanaam nit ki nu ko neex lay amee alal, kon faalewut l'islam, faalewut lenn, nu ko neex la koy amee, su ko amee daf ko neex la koy def, kon amul lu ko tënk. Waaye bu dee économie islamique moom, yoon moo ko tënk, wutal ko ay règles yoo xam ne sañu koo weesu. Waaw, kon loolu ci gàttal rek mas naa wax ne kon mooy taqale bi gën a rëy ci diggante ñaari économie yi, muy bee moom l'islam moo ko encadré, bu dee ba ca des moom amut maanaam luy tënk nit ci wàllu diine. Bu xam ne su ma nee tënk nag mooy ci wàllu diine, xëy na nekkul ay loi yoo xam ne moom yoon moo koy teg, yoonu àdduna daal. Waaye bu dee ci l'islam moom amul lu koy tënk, bu dee économie classique boobu moo wax léegi. Ba tey gannaaw ba mu weesoo loolu, mu ñëw ci li nga xam ne mooy économie islamique lan la ba tey lan la wéetoo. Maanaam daal bu ñuy économie islamique am na yoo xam ne da caa wéet, muy loo xam ne li ñuy wax riba wala al gharar, muy risque. Muy économie islamique moom ñaar yi bo moo amu ci, amul riba, amul risque, te loolu moo fees dell économie classique. Waaw, kon économie islamique moom mucc na ci ñaar yooyu, mooy daal dañuy fexe ba riba moom du am ci jëflante yi, riba du ci am. Naka noonu li ñuy wax risque mooy alxarar, loolu lu am solo la. Gannaaw ba mu ñëw ci lan mooy structure ba nga xam ne moo structuré économie islamique. Bokk na ca mooy moom bu dee économie classique am na lu ñu wooyee rasumaliya, am lu ñu wooyee alistirakiya. Mooy ñi jàpp ne daal alal moom, bu dee rasumaliya moo ñu jàpp ne alal daa am ñu ko moom rek, waaye ñëpp moomuñu ko, daa am ñu ko moom, Bàyyi ñeneen ñi. Bu dee alistirakiya moom day jàpp ne alal ñëpp ko moom, amul maanaam du ab kuréel rek ñoo koy moom, waaye ñëpp ko moom. Waaye lislaam nag moom daa ñëw boole ñaar yëpp. Lislaam daa ñëw boole ñaari principe yëpp, mooy daal alal moom nit mën na ko moom moom donc, waaye mbooloo mi mën nañ ko moom. Maanaam daal nekkul loo xam ne daal da koy jagleel kenn rek wala da koy jagleel mbooloo mi rek, ñeneen dañ ko moom. Kon moom li ci njëkk mooy daa boole ñaari principe yëpp. Beneen bi mooy bu dee ci l'islam ba tey, économie islamique ni mu tëddee mooy bokk na ci ay principe ba mooy da ngay jëflante ak nit ki ci alal, waaye doo ko lor, doo ko lor, doo lor sa bopp. Kon amut la dara wala diraar ni ñu koy waxee. Bu dee ci économie classique nag moom da ngay gis ne riba da caa bëri lool lool, mooy yaa ngi lor ay jàmbur. Kon saa yoo lekkee alal jàmbur rek yaa ngi koy lor. Te bu dee ci économie islamique moom l'islam day fexe ba doo lor sa bopp, doo lor sa moroom. Loolu bokk na ci ay principe am. Bi ko ñetteel nag mooy day boole adduna ak alaxira, mooy aljamu bayna dunya wal axira wala almuwazana bayna dunya wal axira, mooy day boole àdduna boole ak alaxira. Nga xam ne rek bu dee économie classique moom mën naa wax ne àdduna la gën a jox yitte àdduna, mooy noo amee alal baax na, foo ko def baax na, moom du la bàyyiloo xel ëllëg. Mais bu dee économie islamique moom da lay bàyyiloo xel ne alal kat ab jumtukaay la, ab jumtukaay la boo mën a jaamoo Yàlla, waaye nekkut gaaya, nekkut maanaam finalité. Kon alal jumtukaay la bu ñu mën a jaamoo Yàlla, waaye du finalité, nekkul loo xam ne boo ko amee rek loolu neex mën nga ko caa def. Kon l'islam day boole àdduna ak alaxira. Gannaaw ba it indi na tomb boo xam ne day wax ne ndax économie islamique ab madhab la, ndax am ngir la wala xam-xam la. Loolu ak wuute am na ci. Loolu ci biir téere bi Sëriñ Xaadim indi na ci ay développement yu am solo. Kon al mabhath al awwal, kon xaaj bu njëkk bi ci xaaj bu mag mag bi, maanaam daal ni ma ko waxee woon ñaari xaaj yu mag la, waaye xaaj bu njëkk bi da ko xaaj ay xaaj. Kon li ñu ko wax léegi moo aju ci xaaj bu njëkk bi. Bu dee al mabhath athani moom da cee wax dëgg-dëggi finance islamique mooy lan, lan mooy dëgg-dëggi finance islamique. Ñëw na ci leeral lan mooy alal, alal bu ñu ko waxee mooy lan, lan mooy ay xaajam ak lan mooy aw wazifaam, lan mooy maanaam ban fonction la amee. Kon loolu lu am solo lañu mat a xam. Ba tey mu leeral yan yoon lañ mën a fàggoo alal, ndax l'islam bàyyiwul rek nit ki lu ko neex mu fàggoo ko alal, ndax mais daa tëral ay yoon yoo xam ne ca la mën a jaaree ba am alal ju leew. Yoon yooyu yu bari la, bokk na ca li ñuy wax maanaam nga liggéeyal nit mu fay la, nga dem liggéeyal nit mu fay la, loola dafa lew ci yow, mën nga ko jëfandikoo. Ba tey bokk na ci maanaam nit may la alal, loola lew na ci yow, mën nga ko jëfandikoo. Naka noonu li ñuy wax almuawadat mooy jënd ak jaay. Boo jëndee ñu jaay la, la nga jënd lew na la, bu fekkee la nga ko jënd lew na, loolu xëy na beneen mbir la, waaye daal maanaam principe bu jënd ak jaay moom bu sàmmonteeg sart yi kon la cay jóge dagan na. Ba tey asaka, bu ñu la joxee asaka, asaka dagan na, da nga ko sañ a lekk. Ba tey miraas mooy ndono, bu sa mbokk moo xam waajur la wala yaay wala yu mel noonu bu faatoo lam bàyyi ci alal te nga bokk ci ña war a donn, loolu lew na la boo ko donnoo. Kon yooyu yëpp ay yoon la yoo xam ne yu ñu mën a fàggoo alal la. Ba tey bokk na ci li ñuy wax al waqf. Al waqf mooy ma jël sama alal ji ma liggéey mu leew ma, ma ne kat lii dama ko def ci yoonu Yàlla, nga xam ne su ma fi jóge woon kenn du ko donn, nga xam ne li fi ak alal ji mi ngi fi moom, ña ngi ko jox ñoo koy moom. Kon ña ngi ko jox ñooña loola lew na leen, dañ ko suñu jëfandikoo. Kon loolu mooy waqf. Ba tey li ñuy wax alwasiya mooy ndénkaane. Ki bëgg maanaam ki nga xam ne wóor na ko ne day faatu, te ñëpp wóor nañu dañuy faatu, waaye rek waxin la mooy maanaam daal nga jël sa alal ne kat lii mu faatoo nañ ko jox diw sàngam, diw sàngam moo ko moom bu mu faatoo, loolu ka nga koy jox kooku sañ na koo jëfandikoo. Xëy na nag ndénkaanam am na ay règle ci lislaam, mooy wërta weesu ceeru alal ji, maanaam sa alal jëpp boo ko xaajee ñetti xaaj, benn xaaj ba waru ko weesu. Nga ne kat su ma fi jógee alal ji nañ ko jox diw sàngam, kon loolu lew na ko. Ba tey li ñuy wax alxanima muy màng ci wolof, mooy daal lislaam danoon xeex ak yéefar yi, ñu jëlee ci xeex ba alal, alal jooja lew na jullit ñi ñoo ko moom. Ba tey li ñuy wax addiya, addiya mooy boo gaañee nit ki wala nga rey ko, la nga ko war a jox ci ndàmpaay, alal jooju la wax ne ba tey yoon la ci yoon ñu mën a amee alal ju lew. Kon yi ma tudd nii yépp lislaam da koo tër muy yoon yoo xam ne ku bëgg a sàkk lu lew ci ngay jaare. Waaw, léegi nag boo ko weesoo nag mooy yoon yi nga xam ne da ko tere, te yoon yu bëree bëri la, waaye yii moom moo tënk yoon yi leer yi nga xam ne alal mën na cee lewe.
Gannaaw bu mu ci jógee it leeral na lan mooy fonction alal, te mooy rek mooy maanaam fexe ba dund gi nekk dund gu teey, dund gu àdduna gi dund gu teey, ndax alal mënut a ñàkk ci dund gi. Kon mooy tax dund gi mën a nekk dund gu teey, waaye mooy tax it ñu mën a maanaam imaratul ard, ñu wax imaratul ard, ñu fexe ba suuf si mën a dund, alal moo koy maye. Waaye it li nga xam ne suñu borom dañoo def istixlaaf fil ard, mooy dañu fee wuutal ngir ñu dundal ko, alal moo ñu dimbale bañ mën koo amal na mu war a amee. Waaye it alal moo ñu dimbale ba li nga xam ne moo ñu war ci suñu famille ñu mën koo def. Waaye it suñ bëggee dépasser ci yoonu Yàlla, alal moo ñuy permettre ñu mën koo def. Kon gis nga alal lu am solo la, lu am fonction la bu rëy rëy ci li nga xam ne mooy àdduna. Naka noonu it alal daa bokk ci li ñuy wooye maanaam juróomi yi mënta ñàkk. Dañuy wax ad-darura al-xams, yi nga xam ne mënta ñàkk, alal da caa bokk, yi nga xam ne lislaam daa ñëw ngir sàmm ko. Lislaam daa ñëw ngir sàmm juróomi yëf, bokk na ci alal ak diine ak li ñuy wax maanaam xel ak yu bari bari yoo xam ne mat na juróom. Man daal alal daa bokk ci juróom yooyu, juróom yi nga xam ne lislaam daa ñëw ngir sàmm ko. Kon wareesu ko yàq, dañ ko war a faggu na dañ ko war a faggoo ba noppi def ko fañ ko war a def, te desu ko yàq. Ndax jëmmi alal ji moom ñun moomuñu ko, alal ji Yàllaa ko moom. Alal nit moomu ko, Yàlla da koo dénk rek, mais bis dana ñëw mu nangu ko jox ko keneen. Kon ginnaaw dala ko dénk nag, kon war ngaa sàmmoonteeg moom mi la ko dénk, lam la sant nga def ko ci. Waaw, moo tax suñu borom ci Alxuraan wax na ne moom kat Yàlla moo leen def ngeen wuutu ko ci alal ji yi nga xam ne moom leen jox, waaye alal ji moomu leen ko. Kon alal Yàlla moo ko moom. Kon loolu mooy al mabhath athalis, maanaam athani, mabhath athani mooy aju ci loolu moo waxoon léegi, lan mooy alal ak la ci aju ci ay xaaj ak yoon yi nga xam ne noonu lañ mën a jaar ngir fàggu ko ak lan mooy fonction. Léegi nag mu ñëw ci xaajum ñetteel bi ci xaaj bu njëkk bi, muy li ñuy wax système bancaire. Système bancaire mooy lan? Système bancaire maanaam mbooleem ñuy jëfandikoo ci ay banques yépp am na loo xam ne moo leen tënk, mooy li ñuy wooyee système bancaire. Loolu nag daa bëri ay façon, mbooleem banque yépp da ciy dugg, wala boo mbooleem ñuy jëflante ci alal dañ ciy dugg. Loolu mën naa nekk ay banque commerciale, ay banque commerciale. Am na lu ñuy wooye al bankul markazi, mooy banque centrale wala banque dawla. Am na lu ñuy wooye al bunukul islamiyya, mooy banque islamique. Kon yii nii mooy maanaam yi ñuy jaarale ngir jëflante ci alal, ma banque yi nga xam ne ci lañu jaare ngir mën a jëflante ci alal, ñu koy wooye système bancaire. Kon suñu xarit moom it ci biir téere bi indi na ci ay leeral yu am solo, benn bu ne taxaw na ci leeral ko, faram fàcce ko. Gannaaw bu mu jógee ci système bancaire, ñëw na ci li ñu wooyee assurance. Assurance mooy lan? Assurance, ndax assurance xam ngeen ne daa bëri coow lool, tey daa bëri ay risque. Moo tax l'islam da koy tere lu dul xëy na da ko maanaam dañ koo méngaleeg l'islam. Li ñuy wax assurance islamique am na ñoo xam ne bëri na ñu koy def, waaye bu dee assurance bi ñu xamoon moom daa bëri ay risque, bëri ay loo xam ne maanaam nit ki mën na cee fàggu loo xam ne lewut. Moo tax l'islam ñëw, wala boog économie islamique ñëw ngir indi ay badail wala ay remplaçant yoo xam ne mooy fexe ba nit ñi danañ mën a jëflante ak assurance, waaye nag ci yoon woo xam ne ni dëpp ak l'islam. Loolu ci biir téere bi Sëriñ Xaadim indi na ci leeral yu am solo. Waaye it indi li ñu wooye riqaaba shar'iyya, mooy kiy jëfandikoo finance islamique waruñu ko bàyyi noonu rek, waaye dañ ko war a saytu. Dañ ko war a saytu mooy soo ubbee sa banque nekkat man mi damay jëfandikoo finance islamique, war naa am ca banque ba li ñuy wooye riqaaba shar'iyya, mooy équipe boo xam ne ñooy saytu li ngay liggéey ndax dëppoo nag l'islam wala déet. Ndax bari waa ne kuy tuddoo finance islamique te boo ko càmbaree ba ci biir dëgg-dëgg aw tur la rek. Kon banque yi faaw booy ubbi banque finance islamique, maanaam banque centrale dalay imposer li ñuy wax riqaaba shar'iyya, mooy daal faaw nga am équipe boo xam ne dañuy jàng l'islam ba xam ko, nga xam ne ñooy saytu sa liggéey, di bind ay rapport di ko yóbbul banque centrale. Kon loolu mënut a ñàkk. Loolu ci seen xaarim ci biir indi na ko, indi ci leeral yu am solo. Waaye it ci système bancaire indi na ci li ñuy wax waaw. Kon gannaaw bu ñu tuddee système bancaire, tudd na li ñuy wax mooy assurance, tudd riqaaba shar'iyya, ba tey li ñuy wax zaka, asaka. Kon yi ma wax nii mooy yi nga xam ne ci la finance islamique di sukkandiku. Waaw, maanaam finance islamique ci yi lay sukkandiku, maanaam système bancaire ak li ñuy wooyee assurance ak li ñuy woowee raqaba charia ak li ñuy woowee azaka, muy asaka. Kon finance islamique génnut yooyu ma wax léegi. Bu dee zakat ba tey ñëw na ci leeral ko lan mooy asaka ci l'islam, mooy lan ak lan mooy sartam ak ban rôle la am ci wàllum, maanaam rôle ci wàllum diine ak ci wàllum social ak ci wàllum économie. Ndax xam nañ ne asaka moom fekkoon ne ñu ngi koy sàmmonteeg ni ñu ko war a sàmmonteeg ak ñàkk day wàññiku. Moo tax sax ñoom sëñ Xaadim ñi am na benn mbooloo mu ñu woowe Alxikma, di mbooloo mu am solo moo xam ne day yëngu ci asaka. Mooy dañuy fexe daal bañ képp koo xam ne bëgg naa génne asaka, boo jokkoo ak ñoom, boo xamul na ngay def, ñu wan la yoon wi. Bu la neexee boo ko génnee ngay dem joxe ko, bu fekkee xam nga ña ko war a jox. Boo ko xamul it, boo leen ko joxe ñoom danañ fexe ba ña ca war a jot jot ca. Naka noonu la amee ci Touba fii, ci Touba ci kanam am na mbooloo moo xam ne ñoom la ñu woowee kër asaka yi. Ba tey ñoom seen liggéey mooy loolu, mooy sëriñ bi moo joxe ndigal ñu taxawal ko. Ndax lislaam gis nañ ne mbooleem ponk yépp am na ñu koy taxaw. Bu dee julli, jàkka yi am na ñu fa nekk. Bu dee dem Màkka, am na ay commission yu koy saytu. Bu dee woor, ay commission yu séentu weer. Waaye asaka moom dañoo bàyyi nit ñi rek, ku la neex lu la neex def. Kon jaadu woon na ñu taxawal mbooloo yoo xam ne ñoo koy saytu, di ko saytu ni mu dëppoo ak lislaam. Kon ci cadre boobu ci la Touba ci kanam taxawalee kër asaka yi, waaye ci cadre boobu ci la waa Alxikma taxawalee seen mbooloo moom, muy mbooloo yu am solo yoo xam ne ñu ngi liggéey ci wàllum asaka. Kon asaka benn la ci yi nga xam ne finance islamique ci lay basé wu, ci lay sukkandiku ngir mën a dox. Waaw, su ko defee ci ñeenteelu xaaj boobu, ci xaaju ndaw yooyu, moom ci la ñëw nag ci dëgg-dëgg lan mooy finance islamique, leeral ko, leeral yan mooy éléments yi nga xam ne ñooy tax mu mën a jëm kanam, éléments yi nga xam ne mooy tax finance islamique ñëw mën a jëm kanam. Ba tey leeral na ci taarixu finance islamique, fan la tàmbulee, naka la sosoo ba ni mu agsee ci jamono ji. Naka noonu ci la ñëwee nag ci xaaju ñaareel bi. Kon li njëkk wax lépp mooy xaaju ñaareel bi nga xam ne mooy xaaj bu njëkk bi nga xam ne mooy ñaari xaaj yi ambu téere bi, te moo aju woon ci finance islamique naka la ñëwee ci UEMOA, waaw, maanaam historique bi ak waaqi bi. Kon loolu moo nekkoon faslu bu njëkk bi. Léegi nag mu ñëw ci faslu ñaareel bi, mooy xaaju ñaareel bi dëgg-dëgg. Kon xaaju ñaareel bi mi ngi ko tuddee maanaam système économique et monétaire ci UEMOA mooy lan. Ba tey da ko defaat ay xaaj, am na ñeenti xaaj ba tey, am na ñeenti xaaj. Xaaj bu njëkk bi leeral na ci CEDEAO. Bu ñu nee CEDEAO mooy lan, leeral na, maanaam xamle na ko, indi taarix bi, kañ la sosu, naka noonu ñan ñooy ay membre am, membre yi nga xam ne ñoo seq CEDEAO, leeral ci jubluwaay yi, ahdaaf yi, lan moo tax ñu créé CEDEAO, lan mooy jubluwaayam yi nga xam ne moo tax ñu créé ko. Naka noonu it ban poids économique la am, ban poids économique la CEDEAO am. Yooyu yëpp ay point la yoo xam ne yu am solo la, ku jàng téere bi da nga ko ci fekk. Mu ñëwaat ci beneen point, leeral li ñuy wax UEMOA mooy lan. UEMOA ci biir leeral na, xamle na ko ba tey, indi taarixu sosu bi, leeral membre yi, te mooy membre yi nga xam ne ñoo seq franc CFA. Li ñuy wax franc CFA mooy membre yi UEMOA. UEMOA mooy membre yi nga xam ne ñoo seq franc CFA. Ba tey ñëw na ci ahdaaf yi, mooy jubluwaay yi, leeral na nan lañ ko nose, naka noonu it wax na fan mooy siège bi, fan la nekk. Naka noonu ci la leerale lan mooy système financier ci UEMOA, leeral na naka noonu lan mooy franc CFA. Bu ñu ko waxee franc CFA mooy lan ak yan maanaam yan mooy yi nga xam ne maanaam UEMOA da ko réaliser ci ay jëf. Loolu ba tey leeral na ko. Wala ne maanaam franc CFA ñu ngi ko njëkk a créé ci atum 1945. 1945 ci lañ créé franc CFA. Su ko defee nag, banque yi nga xam ne ñooy liggéey ci monnaie boobu, banque yii la. Am na lu ñuy wax al banque markasi li duwali gharbi ifriqiya, am na lu ñuy wooye al bankul markasi li jusurul xamar wal mayut, am na lu ñuy wooye al bankul markasi li duwali wasat ifriqiya. Kon yi ay banque la yoo xam ne ñooy liggéey ci franc CFA. Waaw, gannaaw loolu it ñëw na ci solos maanaam franc CFA, lan mooy solos. Kon loolu mooy ñaareelu xaaj bi. Bu dee ñetteelu xaaj bi ba tey ñëw na ci leeral naka la finance islamique sosoo ci Afrique de l'Ouest, ci Afrique sowu jant, naka la fa sosoo, indi historique bi, indi ba jamono ji nga xam ne ci lañ toll. Mu wane ne kat finance islamique mi ngi dugg Afrique de l'Ouest, mi ngi fi dugg 1983.
Kon day mel ne mi ngi bëgg a yàgg. 1983 la fi finance islamique dugg ci sowu Afrique sowu jant. Kon boobu léegi mi ngi bëgg a yàgg. Am na banque bu ñu daan wooye maanaam banque Faysal al Islami. Banque Faysal al Islami la ñu wax ne moom moo ko njëkk a dugal ci Afrique de l'Ouest. Waaw, gannaaw bi it ñëw na ci indi ay exemple yoo xam ne ay institution financière la yoo xam ne ñu ngi ci terrain bi di liggéey ci finance islamique ci Afrique de l'Ouest. Loolu yi indi na ci ay leeral yu am solo ci biir téere bi. Naka noonu it ci la ñëwee indi ñaari exemple yoo xam ne ay institution la yoo xam ne ñu ngi liggéey ci finance islamique. Bokk na ci li ñu woowee BIS, muy banque islamique ak Sénégal yi, al banque islami ak Sénégal yi. Moom banque la bu ñu xam ci réew mi boo xam ne day yëngu ci finance islamique. Kon koo xam ne loolu sa yitte la, boo demee ci ñoom incha allah da nga fa fekk loo xam ne dana doy. Kon banque la boo xam ne day yëngu ci finance islamique. Naka noonu la ñuy wax PAMECAS. Ba tey PAMECAS bokk na ci banque yi nga xam ne yu siiw la ci Sénégal di yëngu ci finance islamique. Kon ñaar yooyu la indi, benn bu ne taxaw na ci nag leeral ko ab liggéeyam, moo xam banque islamique du Sénégal la wala PAMECAS. Bu dee banque islamique du Sénégal, leeral na ne mooy banque bi njëkk a créé wu ci Sénégal boo xam ne day yëngu ci l'islam, day yëngu ci finance islamique. Kon banque islamique du Sénégal mooy première banque ci Sénégal buñ créé ngir muy yëngatu ci finance islamique. Waaye it teewul nag ay banqaasam yaatu na ba àgg na Guinée, àgg na Mauritanie, àgg na Gambie, àgg na Libéria, àgg na Niger. Kon banque la boo xam ne Sénégal la soso, wala boog ci la njëkk a soso ci Afrique de l'Ouest, mais ay banqaasam yaatu na ba dem na ci réew yu bari ci Afrique de l'Ouest. Naka noonu ñëw na ci leeral lan mooy jubluwaayu banque boobu di banque islamique du Sénégal, ak yan mooy ay injaasaatam, yan mooy ay réalisation. Gannaaw bi ñëw na ci PAMECAS, ni ma ko waxee woon léegi, taxaw ci moom it indi ay leeral yu am solo nag kañ la sosu, ak itam wane ne mi ngi sosu ci 1995. 1995 ci la PAMECAS sosu ci Sénégal. Leeral na it lan moo ko sóob ci mu dugal finance islamique ci biir bankam, maanaam daal lan moo sóob PAMECAS ngir mu dugal finance islamique ci biir banque boobu. Waaye nag gannaaw PAMECAS ba mu dugalee finance islamique ci biir banque bi, am na benn fenêtre bu mu ubbi fii ci Touba. Kon Touba am na benn fenêtre bu mu ubbi ci banque ci finance islamique boo xam ne koo xam ne yitte woon na ko, boo demee ma nga fa. Waaye nag li ci am solo mooy dañoo gis ne maanaam fenêtre boobu moo gën a dox ci mboolem Sénégal. Loolu lu am solo la, lu mat a taxaw, ndax li ko waral mooy Touba dafa am maanaam lu mu ràññee ko, mooy ne ni ko borom sose woon, da ko ñaanoon Yàlla mu nekk dëkk boo xam ne lépp lu ñu fiy jëfandikoo day nekk lu dëppoo ak lislaam. Wa arda ajhal arda risqin wa amaan wa rahmatin wa saatin kulla awaan. Moom daa ñaanoon Yàlla ne ko sama suuf sii Yàlla na nga ko def muy suuf soo xam ne lépp lu fiy jóge ci wërsëg na nekk lu teey. Waaw, waxaat ne wa risqahat yaj'al atyabal xalaali naam fil usri wa laysa ala tawali. Man daal Yàlla maa ngi lay ñaan nga def lépp loo xam ne dafay jóge ci alal nekk lu teey, moo xam ne ci jamono ju neex la wala jamono ju naqari. Kon daal sëriñ bi ci ay ñaanam ñaanoon na Yàlla mu def Touba mu nekk dëkk boo xam ne dañ fay jëfandikoo day nekk lu leew. Kon xëy na mas naa wax ne ñaan googu bokk na ci li nangu ba PAMECAS, maanaam banqaas bi nekk Touba moo gën a dox ci banqaas yi. Ba tey mën nañ cee tudd lu mel ne Touba dafa nekk centre boo xam ne ci wàllum économie gannaaw Dakar mooy deuxième capitale du Sénégal ci wàllum économie. Ba tey loolu mën naa nekk sabab bi tax PAMECAS gën a dox ci Touba, ndax gannaaw Dakar Touba mooy dëkk bi gën a ëpp économie ci Sénégal. Kon loolu lu am solo lu mat a fésal. Te it loolu li ma ci yokk mooy kon war nañoo xoolaat suñu bopp, ndax ginnaaw ñu dañuy tuddoo ay murit di jëfandikoo njàngaleem sëriñ bi, kon banque yi fi nekk ci dëkk bi war nañ koo xoolaat, ndax Touba foo tourné banque yi fi nekk nekkul banque yu jëfandikoo l'islam, waaye banque riba la, te foo tourné moo fa am. Loolu nag moom jaadu na ñu dox ci ay jéego yu am solo ba loolu bu su mënta jeexit mën a wàññi ko, ndax dëkk bi dëkk bi lislaam la, moo tax suñu boromam sos ko. Kon war nañoo fexe ba li ñuy jëflanteeg banque yi nekk lu dëppoo ko lislaam. Waaye malheureusement moom li ñu gis mooy li ëpp ci banque yi moom la Yàlla xam doy na. Kon loolu lu mat a taxawaat la, lu mat a bàyyiwaat xel la, ndax maanaam jamono ji waroon naa jaadu ñu am banque murit.
Banque murid boo xam ne banque murid ñoo koy moom te lépp day dëppoo ak l'islam. Waaye daanaka ñun li ñuy fàggu ci alal ju leew, buñ ko fàggoo it mën naa soppi ko lu xaraam, ndax dañuy jëfandikoo banque yi. Moo tax ndax nit ki mën naa fàggu alal, waaye saa yu jëfandikoo banque boo xam ne day jëfandikoo riba, loolu ma mën naa tax alal ja riba mën caa dem, te loolu mën naa indi musiba. Kon fexe ba buñ fàggoo lu leew, ñu fexe ba fañ koy def, fañ koy denc. Ginnaaw mu ñoo ñàkk denc, waaw ñu denc. Kon war nañoo fexe ba fañ ñuy denc dëppoo ak l'islam, te loolu jàpp naa ne moom lu yomb la buñ ci taxawoon, ndax yoonu murid mi ngi def yoo xam ne moo gën a jafe fuuf dafa ay banque islamique. Kon loolu am solo la. Kon ñu ñëw ci xaajub ñeenteel bi, te mooy jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci finance islamique ci UEMOA. Sëñ Xaadim ci biir téere bi indi na ci yoo am solo. Bokk na ci mooy maanaam jawwu ji, maanaam fi nga xam ne mooy UEMOA dafa am ay loi yoo xam ne dafay nekkoon. Kon ku ñëw ne da ngay def finance islamique, faaw mu am jafe-jafe. Kon loi yi fi newoon te nekkut loi islamique, loolu bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne moo tax finance islamique am gàllankoor. Mooy kon daal dëgg la, ñi ngi jéem a créer ay loi yu bees di ko dëppale ak l'islam, waaye loolu jafe-jafe la. Waaw, ndax daa fekkoon finance bi nga xam ne moo fi newoon, muy finance classique, fekkoon na fi mu am ay loi yoo xam ne dana jafe ñëw rek jëlee ko fi. Waaye bokk na jafe-jafe yi mooy néewu ñu am compétence ci wàllum finance islamique. Maanaam dëgg la am na solo, waaye nag ña koy def war nañu am compétence, am xam-xam bu ko matee, boo xam ne mooy tax na ko l'islam santaane loola mën a jàll. Waaye gis nañ ne bari na ñu koy def, waaye nag amuñu compétence ba ca war, te loolu problème la, problème la, problème la. Ba tey bokk na ci mooy ñi nga xam ne ñoo jëfandikoo banque yi amuñu conscience bu mat ci njariñul finance islamique. Mooy daal nit ki moom mën naa am alalam, waaye dese naa yeewu dëgg-dëgg xam njariñul finance islamique ba soo amee alal mën koy yóbbu ci banque boo xam ne day jëfandikoo l'islam. Loolu problème la. Kon war nañu gën a farluwaat ci yee nit ñi, xamal leen luy njariñu finance islamique, ba bu ñu amee alal duñ ko yóbbu ci banque yi nga xam ne mooy banque classique yi. Loolu jafe-jafe la. Beneen bi ci topp mooy dafa am xëccoo bu metti boo xam ne daa am ci diggante ñaari banques yi, mooy li ñuy wax finance classique ak finance islamique. Mooy xëccoo bu metti, ñii dañu xëcc jëme seen boor te ñoo fi nekkoon, ñoo am doole ji, ba tax na ñee nag xaw a néew doole. Loolu bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne am na ci finance islamique ci sowu jant, ci Afrique sowu jant. Kon yooyu yëpp Sëriñ Xaadim ñëw na ci, indi ci ay leeral yu am solo, gën koo développé. Ba tey ñëw na ci li nga wooye ay opportunité, maanaam daal yi nga xam ne xëy na mën nañ koo jëfandikoo ngir mën a développer finance islamique. Bokk na ci mooy lu ñu mën a amee yaakaar mooy ne ci Afrique sowu jant, maanaam day béréb boo xam ne bari na ay jullit, bari na ay jullit lool boo comparé ak yeneen réew Afrique yi. Kon Afrique sowu jant li fi nekk ci ay réew, boo comparé ñi fi nekk ci ay jullit, day bari lool lool par rapport ak yeneen réew yi. Kon loolu mën naa nekk ab occasion wala ab fursa bu ñu mën a jaare ngir mën a gën a tasaare finance islamique. Waaw, ba tey bokk na ci mooy maanaam demande bi am ci finance islamique ak li fi nekk tolloowuñ, maanaam demande bi daa ëpp li fi nekk. Kon war nañu fexe ba demande bi ni mu bëree, ñu fexe ba ñi banque yi fi nekk gën a bëri ba dëppoog li nga xam ne mooy càkkuteef li. Loolu it occasion la boo xam ne ginnaaw moom ñi koy sàkku ñu ngi fi bëri, kon war nañoo fexe ba bërëb yi koy jëfandikoo gën fee bëri ndax mu dëppoog ñi koy sàkku. Ba tey bokk na ci opportunité mooy daama yenn association yoo xam ne dañoo judd ngir xeex banque yi fi newoon. Loolu it luñ mën a daal xel la, mooy am na association yu créé wu ngir lan? Ngir xeex ba banque yi fi newoon. Ndax lan? Ndax banque yi fi newoon kat, bu ñu leen toppee moom musiba day am. Ndax lan? Ñoom dañuy jëfandikoo alal nit ñi di ko lekk, te loolu mën naa jeexital ci économie am réew. Moo tax am ñu jug nag nekkat dañuy dakkal banque yooyu. Kon ginnaaw nag loolu am na moom, mën nañu am yaakaar ci ne finance islamique mën naa gën a jëm kanam. Waaw, ndax bu ñu xoolee riba, dañuy wax ne riba, maanaam pourcentage riba ci banque yi classique yi mi ngi toll ci 18%, 18%. Kon loolu lu bari bari la, maanaam téeméer bu ne 18 yi lépp riba la jëfandikoo ci banque yi. Loolu lu bari bari loo xam ne buñ ko wàññi woon ba mu nekk à zéro, loolu mën naa gën a yokk économie bi. Kon loolu maanaam loolu rek war naa tax ñu gën a bàyyi xel ci ne banque yi classique yi kon seen taxawaay war naa gën a wàññiku. Su Su ko defee nag kon gannaaw ba mu indee ñaari xaaj yooyu, kon loolu mu aju ñaari xaaj yu mag yi, mu ñëw nag ci xaatima bi indi ay tawsiyaat. Bokk na ci tawsiyaat yooyu wala ndénkaan yooyu mu indi te ñu war ko bàyyi xel lool, mu am solo lool, mooy wax na ne bokk na ci li ñu war a def mooy fexe ba finance islamique ba bañ a nekk aw tur rek, bañ a nekk aw tur, waaye fexe ba mu nekk loo xam ne day am jëmm dañ koy jëmmal. Waaye li ñu seetlu mooy bari na banque yu koy tuddoo lool, waaye ca dëgg-dëgg aw tur dong la. Kon war nañoo fexe ba niñ koy tuddoo, fexe ba ñu mën ko jëmmal ci waaqi bi, mu nekk loo xam ne day dëppook lislaam ànd ak sart ya. Bokk na ci maanaam dénkaane yi ba tey ñu gën a farlu ci yee nit ñi, di leen gën a yee ngir ñu xam finance islamique mooy lan, ndax buñ ko xamee rek mën na leen dimbale ñu koy jëfandikoo, ndax nit ki li xamut du ko mën a jëfandikoo. Kon faaw ñi nga xam ne ñooy loolu seen wàll la, war nañoo gën a farlu ci yee nit ñi, di leen jàngal lan mooy finance islamique, ngir lan, ngir ñu mën koo xam, mën koo jëfandikoo, ndax ñàkk xam gi mën naa waral lu bëree bëri. Kon loolu bokk na ci ay ndénkaan yoo xam ne Sëriñ Xaadim indi na ko. Ba tey nee na war nañoo fexe ba l'islam daa bari ay wuute ci ngir yi, kon lu ñu mën a gën a néewal wuute bi rek ci finance day baax, ndax l'islam daa bari ay wuute, ndax wuute googu li fekk mi ngi bari rek ñi nga xam ne ñoo ci biir dañ naan ah kon l'islam daa am problème, te dëgg-dëgg am problème, maanaam ñun ñu am problème ci suñu bopp. Kon war nañoo fexe ba gën a néewal wuute bi ci diggante ngir yi ci wàllum finance, ba lañ cey tënk nekk loo xam ne dañ ciy dëppoo, te loolu mën naa tax kenn duñu sànni xeer. Waaye lu ko mooy rek dañ naan kat ñii ñoom dañoo ñëw ngir indi maanaam lu fi jëlelee, fekk ñoom lañu indi xëy na moo gën a ne am problème. Kon fexe ba néewal wuute boobu ci ngir yi nee na lu am solo loo xam ne war nañ ko bàyyi xel. Ndax mu ne kat àdduna bi fi ñu toll daa am maanaam crise économique boo xam ne da koy jànkuwanteel, te la ko waral mooy li fi gën a tasaaroo mooy li ñuy wax capitalisme. Dafay tasaaroo lool gannaaw bi nga xamee ne communisme jóge na fi, capitalisme dafay ñëw tasaaroo fi lool. Kon fexe ba gën a indi finance islamique da ci am solo. Waaye it bokk na ci mu ne am na benn dollar boo xam ne benn monnaie boo xam ne moo gën a tasaaroo ci àdduna, mooy dollar. Dollar monnaie la boo xam ne àdduna moo gën a tasaaroo ci àdduna, te loolu wuta mën a am, ndax réew moo dem am na seen monnaie bopp wala boog réew yu bari. Kon fexe ba kenn ku ne sa monnaie nga di ko jëfandikoo na mu ware, loolu dafa jaadu. Waaye waruñoo bàyyi benn monnaie rek muy tasaaroo ci àdduna, te loolu moo am ci jamono ji, te mooy dollar. Waaye it fexe ba tasaare njàngale islam, jikko yu rafet ci wàllum finance, loolu lu am solo la. Fexe ba ñi jëfandikoo finance islam ci banque yi ñu moytu lépp loo xam ne day dàqonte ak l'islam, ndax ginnaaw ñoom dañoo woote ne l'islam lañuy jëmmal ci seen liggéey, war nañoo fexe ba seeni jikko ak seeni jëflante dëppook l'islam, te ñu bañ a am loo xam ne dañ leen ci mën a jam. Kon loolu yenn la ci nga xam ne Sëriñ Xaadim indi na ko ci ay dénkaane ak yeneen yoo xam ne xëy na indi ma ko, damay tënk rek yoo xam ne indi na ko, koo xam ne am na téere bi insha Allah dañ ko mën a jariñoo. Gannaaw bi ci la indi li ñuy wax ay delluwaay, mooy maraajeex yi nga xam ne ci la dellu. Moom nag wax dëgg liggéey bi sonn na ci lool, ndax jox na ko yitte. Am na ci delluwaay yoo xam ne ci arab lañ ko bind, am na yoo xam ne ñu ngi ko bind ci tubaab, waaye lenn lu ne dellu na fa ngir rek gëstu bi mën a am njariñ, mën a riche, ñi nga xam ne ñoo koy jëfandikoo mën koo jariñoo. Kon ci gàttal daal ma des naa wax ne loolu tënk la ci liñ tënkoon ci li ci téere bi nga xam ne moom la Sëriñ Xaadim bindoon ci finance islamique. Xëy na dëgg-dëgg nañ ko bëggee woon nag, maanaam demewul noonu, ndax ginnaaw moom lañ programme woon ngir mu def ko. Xëy na ñun moom yëf yi dañoo dab rek moo tax, waaye jéem nañ daal luñ man ngir nam ko bëggee woon ñu defee ko noonu. Xëy na lu ci gàtt daal, lu ci demewul noonu ci ñun la ak sunu ñàkk mën a leeral, waaye sunu yéene moo nekkoon mu leer nañ ci ñi koy teewlu. Di ñaan sunu borom subhanahu wa ta'ala téere bi nekk téere bu barkeel, te it liñ ciy séentu ci njariñ lépp ñu am ko, te it ñi ngi dénkaane képp koo xam ne mën na koo am mu am ko. Incha Allah am naa yaakaar ne dana am ci langue yu bari ngir mu gën a mën a yaatu, ndax alal moom ni ma ko waxee woon daa nekk loo xam ne mënut a ñàkk ci dund gi, te faaw ñu koy jëfandikoo di ko dénkaane ci ay banque. Kon faaw war nañoo respecter loi l'islam yi, ndax mooy tax ñu mën koo jariñoo, ndax lu ko may rek coono lay doon, te bu ëllëgee mën naa indi musiba. Te sëñ bi day wax ne kat Fàkkulu sàggulu leew farata la. Wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahami. Te it wax na ne boo sàkku alal ba am ko, fa nga koy def na nekk fu leer. Waaw, maanaam bu ko yàqate, te it bu ko dugal fu lewut. Wa in wajadtahu fala tudayyi'a fa man yudayyih al xalaal duyya. Muy boo ko amee ba na nga ko war a amee, na nga ko dugal foo xam ne fu leer lay doon, te bañ ko yàqate, bañ ko pasar pasaree. Kon yooyu yëpp nag li ñu ko mën a may mooy ñu jàng finance islamique, waaye bu ñu ko jàngul it ñu dem ci ña ko jàng, ñu xamal ñu ko ba bu ñu jëflanteeg alal ji mu nekk jëflante bu leer bu am solo. Kon suñu Madiama daal foofu la ñuy tënk di wàcce kàddu gi, di ñaan suñu borom gën fee yàggal Sëriñ Muntaxa bali mu yéene ci liggéeyal sëriñ bi lépp ma am ko na ko bëggee, mbooleem ñi koy jàppale ci liggéey bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Cheikhouna ci gaaral bi, am na solo lool. Di ñaan Yàlla suñu boroom sàmm ko te aar ko, Yàlla gën a yaatal xam-xam bi. Wax dëgg Yàlla am kuutaay gi nga xam ne moom nga taxawee ci taxawaay bi nga xam ne moom la Sëriñ Xaadim waroon a am ci jataay bi, mënees naa wax ne taxawee nga ko, ndax danga indi loo xam ne lu xam-xamee la ci bind yi nga xam ne wala gëstu bi nga xam ne moom la Sëriñ Xaadim taxawee, def ko ci anam goo xam ne it anam gu ama am solo la, waaye def ko ci tomb boo xam ne it tomb la boo xam ne néewaanu ñu ciy bind, néewaanu ñu ciy wax, te mu nekk loo xam ne warees na caa wax, warees na caa bind. Ndax ku dem ci téere yi nga xam ne ñoom ñooy jàngale alfiqhul islami yi, da nga fekk bu baax a baax ñuy ittewoo li nga xam ne mooy wàllum njaay ak jënd. Te ku ne jaay ak jënd da nga wax li nga xam ne moom mooy wàllu koom-koom. Da nga dégg ñuy tudd wàllu diya, di tudd wàllu maye, di tudd nangam ak nangam ak nangam, mboolem yoon yi nga xam ne wax nga ne mooy yoon yi lislaam teg ngir nit ki mën caa faggoo alal ci anam goo xam ne anam gu lew la, ba ci wàllu miiras. Yooyu yëpp da ngay gis téere fiq yi di ko ittewoo. Te ittewoo googu ñu ko ittewoo, loolu dañ koy delloowaat ci alquranul karim, delloowaat ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndaka noonu it li tax tomb bi gëstu ci am solo mooy dafay wax ci genn wàll goo xam ne wàll gu am solo la ci dunduk doomu aadama, te mooy alal. Sëñ Cheikhouna wax na ko léegi, te mooy li ñuy tuddee ad-daruriyatul xams wala li ñuy tuddee al kulliyatul xams, mooy juróom yi nga xam ne bu nu jëlee mboolem njàngaley lislaam mënees naa wax ne la cay ay jubluwaay dafay delluwaat ci yooyu, te mooy la ñuy tuddee bakkan, la ñuy tuddee diine, la ñuy tuddee ab der, ak la nga xamante ne si moom la ñuy tuddee alal. Loolu moo waral boo demee ci alquranul karim da nga fekk sax jëmmi baat bi alquran dana ko indi ci anam yu wuutee wuute. Dana ko indi tudde ko almaal, wa aatuhum min maalillahi allazi aataakum, nga xam ne daf koy idaafa ci boppam, di ko taf ci boppam moom suñ boroom, mooy na ngeen leen jox ci alalu Yàlla ji nga xam ne moom la leen jox. Léeg-léeg mu tudde ko alxayr. Xayr baat bi mooy firi aw yiw, nga xam ne day firi alal ba tey. Waaw, wa innahu li xubbil xayri la shadid, mooy alal jooju nga xamante ne si moom la doomu aadama di man di jëfandikoo te munta ñàkk ci ak dundam. Léeg-léeg it nga gis mu ne alfiddatu wa zahab, walladina yaknizuuna dahaba wal fidda wala yunfiquunaha fi sabilillahi fa bashirhum bi adabin alim. Yooyu yëpp dafay wane ne rek lu aju ci wàllu alal lislaam daf koo jox gëdd. Da nga fekk it aaya yi nga xam ne bokk na ci aayaat yi gën a gudd, muy aaya boo xam ne dafay wax ci wàllu koom-koom, ci wàllu alal, te mooy yaa ayyuha alladina amanu ida tadayantum bi dayn. Kon ndaka noonu it nga fekk muy traité lu aju ci wàllu riba ak araam gi mu araam ak lan mooy ay conséquences am ak yu mel noonu, wa ahalla allahu al-bay'a wa harrama riba. Kon yooyu yëpp dafay wane ne rek lislaam dafay diine joo xam ne dafay bëgg nit ki aw fàggu téefam na doon fàggu téef woo xam ne wu sell lay doon, waaye fa muy def alal ja na doon foo xamante ne si lu baax lay doon. Loolu rek bu ñu ko tënkee daanaka mënees naa wax ne mooy finance islamique, mooy wut goo xam ne wut gu lew lay doon, waaye fa nga koy dugal na doon foo xamante ne si fu lew lay doon, fu dagan lay doon. Léegi bu ñu xoolee kon ci tomb bi ci Serigne Cheikhouna li mu jot a indi na li ñuy tuddee économie bi nga xam ne mooy économie islamique, mooy li ñuy tuddee al iqtisaad al islami yi. Al iqtisaad al islami nag ci ni nga xam ne noonu la ñëwee ci gëstu bi nga xam ne moom la Sëñ Xadim def te Sëñ Cheikhouna gaaral ñu ko, bokk na ci mooy li mu jagoo mooy li ñuy tuddee ay particularité wala ay spécificité, mooy wéet gi mu wéet ci wàllu riba Ak li nga xam ne mooy ay risque. Sëñ Seexuna wax na ko léegi, mooy jëflante gi ñuy jëflante ak banque classique yi. Mbooleem ñi nga xam ne Yàlla dafa def ñu nekk ay fonctionnaire di liggéey ci état, ñoom xam nañ ne jëflante bi ñuy jëflante ak banque yi daanaka jëflante la boo xam ne bu doy waar la. Ndax daanaka benn riba bi nga xam ne moom ngay jëflante ak ñoom, nga xam ne l'islam daf koo tere, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne Yàlla rëbb na ka koy jëfandikoo ak ka nga xamante ne si moom mooy tax mu jëfandikoo ko, ba ci ka nga xam ne moom mooy dox ca diggante ba sax, ñoom ñëpp Yàlla rëbb na leen. Mu bokk ci bàkkaar yi nga xam ne bàkkaar yu mag a mag la. Waxuma la, waaye boo jëflanteek ñoom ba pare rek, daanaka la la cay topp ci sa wàllu instabilité bi muy indi ci sa dund, ci sa vie sociale, nga xam ne dootoo amati dal, dootoo amati li ñuy tuddee istiqraar, waaye subaa ngoon, guddeeg bëccëg da ngay daw ko jóg. Loolu rek daanaka mooy li Yàlla di wax ne yamxaqullahu riba wa yurbi sadaqaat. Beneen bi bokk na ci li mu indi ci li nga xam ne finance islamique daf ko jagoo, mooy dafa am lu ñuy tuddee capitalisme ak li ñuy tuddee socialisme, mooy li ñuy tuddee al rasamaliya ak li ñuy tuddee al ishtirakiya. Mooy ñee dañoo saxal ne alal daa am ñenn ñu ko war a moom, ñee ne alal ñépp ko bokk. L'islam nag bi mu ñëwee daa taxaw ci diggante bi, dafa ne kenn mën na kaa moom, naka noonu it manees na koo bokk. Loolu ba tey dafay indiwaat ci lislaam doxe gi muy doxe li ñuy tuddee manhajul wasatiya, mooy diggu doomu gi mu diggu doomu ci lépp. Manees na ko misaal ci doxinu lislaam: boo duggoon tey ci ab charreetu fas wala charreetu mbaam, bu fekkee mbooloo mi wala ñi dugg dañoo ëppee ci kanam, boroom charrette bi danaan yokku leen ci ginnaaw. Bu ñu ëppee ci ginnaaw, mu ne yokku leen ci kanam. Nga xam ne liy tax mbir mi mën a, wala fas wi wala mbaam mi mën a def li ñu ko sant dëgg-dëgg ci anam gu dal, mooy day am équilibre, mooy du ëppee ci kanam waaye du ëppee ci ginnaaw. Loolu nag dafay feeñ ci wàllu finance islamique, mooy li ñuy tuddee al wasatiya, mooy diggu doomu googu. Te mooy wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata li takunu shuhadaa ala nnaasi wa yakuna rasulu alaykum shahida. Gis nga sax walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wala tajhar bi salatika wala tuxaafit biha ak yu mel noonu, wala tajal yadaka maghlulatan ila unuqik. Nga xam ne lislaam lépp dafay bëgg ak diggu doomu, te mooy li sëñ bu mag bi doon wax ne wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita wal xaamisu al amalu bil iqsaati bi tarki tafritin ma al ifraati, mooy doo ëppal, mooy doo yéesal. Kon bokk na ci li finance islamique jagoo, nga xam ne moom moo ca wéet, keneen fekku ko ca, mooy ak diggu doomu. Nga xam ne saxal na ne alal kenn mën na ko moom, waaye alal jooju mbooloo it mën nañ koo moom. Te loolu boo demee ci téere yi jàngale ci wàllu al fiqhul islami, da ngay fekk loolu mu doon loo xam ne lu am solo la. Beneen bi mooy bokk na ci li mu jagoo mooy wéet gi nga xam ne wala jëflante boo xam ne dafay aju ci bul lorete buñ la lor, muy qaidatu la darara wala dirar. Nga xam ne yow ak ki ngay jëflanteel, yéen ñaar bu ci kenn loru, yow bul loru waaye yow it bul ko lor. Loolu ba tey dafa bokk ci li nga xamante ni si ràññikoo na ko. Te bu ñu xoolee ci jëflante beneen bi nga xam ne dañ koy jëflante, muy jëflante classique bi, muy finance classique bi, danañ gis ne lu ci ëpp ëpp manees naa wax ne yow miy ñëw ñu di la lebal wala ñu di la jox alal, yow yaay loru, yow yaay loru. Nga xam ne léeg-léeg sax mën nañoo àgg ba sa ay jumtukaay sax, sa ay kër ak yu baree bari, loola ñu jël ko ngir lan? Ngir dafa am lu ñu la teg ci alal, ci ay intérêt yoo xam ne mënoo koo fay. Nga dem ba yow li nga amoon sax war koo dunde ci sa àdduna yu munta ñàkk, nga ñàkk ko far benn. Beneen bi mooy bokk na ci finance islamique bi li mu ràññi ko mooy li ñuy tuddee almuwazana bayna dunya wal axira, mooy àdduna ak alaxira. Nga xam ne kon foofu li ngay bàyyi xel mooy bu fekkee finance classique bi la, nga xam ne mooy bi ñu xam fekk ko fi ñoom, wala boog tubaab yi indi ko fi, ñoom àdduna rek moo leen ñor, mooy noo amee alal ak noo ko fàggoo ak noo lépp baax na daal, amut lu ko tënk ci loo xamante ni si maanaam dafay jëm ci wàllu alaxira. Finance islamique nag danaan la àdduna ak alaxira, te mooy wabtaxi fi ma ataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunia. Nga xam ne kon àdduna da nga ko ci amee, waaye it alaxira ci boppam dafa doon loo xamante ni si nga bàyyi ko ci xel lu ama am solo la. Te loolu mooy waral mu lay joxeloo azaka, mu lay sarxeloo, mu lay defloo nangam ak nangam ak nangam. Loolu am na ay njariñal àdduna, waaye am na ay njariñal alaxira yoo xamante ni si moom moo cay juddoo. Bu ko defee ci li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi wala défi yi, sëñ Cheikhouna ci gëstu bi nga xam ne sëñ Xaadim def na ko, bokk na ci lim ci indi mooy finance islamique ci.
Ci fii nga xam ne mooy Afrique sowu jant, muy UEMOA, muy li ñuy tuddee Sénégal, Niger, Mali, Burkina Faso, Côte d'Ivoire ak Bénin ak réew yooyu, muy juróom-ñetti réew. Bokk na ci jafe-jafe yi mooy compétence yi, muy man-man yi ñi nga xam ne ñoom ñoo jàng wala ñu am man-manu xam-xamu mën a taxawee li ñuy tuddee finance islamique, loolu daf fee néew. Te nit nag munta doxal loo xam ne xamu ko. Yonente Yàlla Yuusuf ban koy dénk daf ne ij'alni ala xazaini l ard inni xafizun alim, mooy am naa ak wóor waaye am naa xam-xam, am naa compétence bu ma ko mën a taxawee. Beneen bi mooy ñàkk a xam lan njariñ li finance islamique am. Loolu it gis naa ne sëñ Cheikhouna day mel ne ki jamono ji ñu nekk ñu baree bari ñu ngi commencé daw di jëm foofu, ndax gis nañ ne banque yi nga xam ne moo fi nekk ay banque la yoo xam ne wax dëgg Yàlla dañuy ratt nit ñi, te loolu jàngalekat yi ak ñu baree bari xam nañ ko. Man xam naa ñu baree bari ci ay jàngalekat yoo xam ne commencé nañoo daw jëm ci li nga xam ne mooy finance islamique bi. Kon loolu jàpp naa ne liggéey la boo xam ne liggéey bu ama am solo la, boo xamante ne si jar nañu gën ci taxaw bu baax a baax ba gën cee nit ñi. Bu ko defee kon li nga xam ne moom mooy opportunité yi bokk na ci liñ ci indi mooy ci sunu réew yi dafa bari ay jullit, dafa bari ay jullit. Beneen bi ci tege mooy am na ay association yoo xam ne ñoom dañoo taxaw lu mel ne ay actif, nga xam ne li leen tax a jóg rek mooy banque yi ni ñuy jëflanteeg askan wi, loolu ñu fexe ba mu dañ. Te loolu gis nañ ne badil bi, alternative bi li ko mën a dindi mooy ñu jëfandikoo li ñuy tuddee finance islamique. Kon loolu jàpp naa ne bokk na ci li nga xam ne lu ci ama am solo la. Bu ko defee ci tawsiyaat yi, ndénkaan yi, bokk na ci liñ ci indi mooy fexe ba jëmmal li ñuy tuddee finance islamique, au lieu que mu nekk aw tur rek, waaye ñu jëmmal ko. Te loolu la ko mën a jëmmal mooy jullit ñi. Jullit ñi kenn ku ci nekk alal ji nga am, bu fekkee mënoo ñàkk a jëflanteeg banque, na nga dem ci li nga xam ne moom mooy finance islamique bi. Beneen bi mooy fexe ba nit ñi xam ko. Beneen bi mooy li nga xam ne mooy wuute yi am ci mazahib yi, ci ngir yi, loola ñu néewal ko, ndax néewal gi dana waral insha allahu li nga xam ne moom lañ ci soxla dëgg-dëgg ak ni mu bëgg, niñ bëgg mu tasaaroo, loola mu daal koy tasaaroo bu baax a baax. Kon daanaka ci waxtaan wi wala ci gaaral gi da ngay gis ne lislaam daa doon diine joo xam ne diine ju matal la, diine la joo xamante ne si bàyyiwul lenn lu dul def caa indi, lu dul def caa wax. Bu ko defee kon suñ Cheikhouna, maktabatu Cheikhul Xadim di Daaray Kaamil ñi ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm ci njiital Serigne Moustapha Diatara, di ñaan Yàlla suñu borom sàmm ko te aar ko ak mboole mbokk yi nga xamante ne ñoom ñooy taxawee waxtaan wi. Boo defee kon bu fekkee am na leneen lu ci waaw amut, waaw amut, waaw man ko amul contribution, waaw. Bu ko defee kon incha allahu bu subaa programme bi nga xam ne moo fi war a ñëw mooy benn musaabaxa, muy benn concours boo xam ne dafa aju ci mokkal ak dégg téere bi nga xam ne mooy Saadatu Tullaab. Saadatu Tullaab mooy téere bi nga xam ne sëñ bu mag bi daf ko way ci wàllu naxu. Téere boobu insha allahu moom lañu war a jongante ci wàllu mokkal gi ak dégg gi, insha allahu suba lay doon bu soobee Yàlla.
Ok, jërëjëf sëñ Madiama ci modération bu am solo boobu. Ñu ngi profité bu baax tamit di sant sëñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne moo doon def waxtaan muy finance islamique. Ku fi teew rek jariñu ko ci, te ñu ci bit tamit ñu ngi koy topp ci réseaux sociaux yi comme ni ma ko limu woon sànq ci biir commencement bi. Comme ni ko sëñ Madiama waxee rek, suba incha allah rabbi 21 fan muy journée bi nga xam ne day dox ci diggante daara majalis yi, muy daara yi ma bëgg lim, muy majalis yi sëñ Afi Bousso, majalis sëñ Siidu Bousso Moulay, majalis daaru ilmi wal mahrifa, majalis alxadimiya ak majalis Muhasatul Afiya ak majalis daaru mahar bi nekk jumaa ji. Daa suba incha allah lay am bu 14 jotee ci waxtu wi. Di profité bu baax di sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ko doon topp ci fi ñu ko mën a toppee rek, di taxalu foofu ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf.
أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب فاز الذين شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر